Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am kontaante bu xëy dellu soit ak yéen ci lii nga xam ne moom mooy seen actualité, defal leen lu ñuy wax round up de l' actualité. Fas yéene koo tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal. Son excellence le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi amal benn tournée économique ci fii nga xam ne moom mooy nooru réew mi. Maanaam dafay dem seeti fépp li nga xam ne mun naa tax ba luy suqali koom-koom réewum Sénégal, jaar rawatina lépp li nga xam ne dafay yitteel mbay mi wala sàmm gi. Ma jóge ci actualité boobu noonu, ñëw ci actualité africaine mu yitteel lii nga xam ne ñoom ñoo duppee seen bopp Alliance des États du Sahel bi nga xam ne jamono ji confédération la. Mu mel ni kon lii nga xam ne moom mooy société civile yu réew yooyu yëpp ak dialogue national yi nga xam ne amal nañ ko ku nekk ci réewam, ñoom ñoo bokk ay conclusion. Ndaxte xam ngeen ne waxtaan bi nga xam ne moom Burkina Faso ca la ñu ràccalee capitaine Ibrahima Traoré mandat de 5 ans renouvelable. Kii di Abdourahmane Tiani itamit am mandat de 5 ans renouvelable. Kii di Assimi Goïta tey moom tamit amal nañ ko lu ñu wax mandat de 5 ans renouvelable, ginnaaw bi nga xamee ne réew yooyu yëpp dañoo gàntal lépp luy parti politique, maanaam mayatuñu lii di parti politique yi bokk AES di amal ay baat. Te xam ngeen ne AES aussi am na jafe-jafe ak CEDEAO, ginnaaw bi nga xamee ne collaboration sécuritaire doxul seen diggante, maanaam amul lenn li nga xam ne dafay niroog échange d'information jëm ci wàllum xeexum jihadiste bi, parce que ñii di waa AES, rawatina Niger ak Burkina Faso, wóoluñu seeni dëkkandoo. Burkina Faso réewul Côte d'Ivoire bi nga xam ne Alassane Dramane Ouattara moo ko jiite. Niger wóoluwul réewum Bénin bi nga xam ne nee na dafay dalal ay base française yi nga xam ne nee na ñoom ñooy dooleel jihadiste yi ñuy jàmmar lool. Ma jóge ci actualité boobu noonu, ñëw ci benn mbir bi nga xam ne moo xew ci réewum France. Xam ngeen dañuy faral di wax ne lii di nasaraan si mooy occidentaux yi, ñoom amuñu lenn li nga xam ne dafay niroog valeur wala moralité. Ba tax daal ñun jàpp nañ ne sociétés yi, c'est des sociétés en perdition. Waaye lii nga xam ne moom mooy guurum occidentaux yi, ñoom dañuy aar seeni askan, seeni jeunesse ci lépp li nga xam ne lu leen di lor la. Démb dégg nañ njiitum France di Emmanuel Macron di wax ne soo moyul TikTok dinañ ko tere ñi nga xam ne amuñu 15 at, mooy maanaam 15 ans, parce que dañoo jàpp ne am nay dérives yu bëri yi nga xam ne ñu ngi am ci réew yi noonu, te TikTok bokk na ci li koy suuxat. Ba tax na sax parlement français woo na ay nit yu ñuy woowe ay influenceurs yi nga xam ne influence bu négatif la ñuy am. Bokk na ku ñuy wax Alex Hitchens bi nga xam ne moom dafay amal lu ñuy wax misogynie, mooy mbanam benn mbañal bi nga xam ne da ko bañ jigéen, di wax ci ñoom la nga xam ne da koy dégradé. Ak kenn ki nga xam ne mu ngi tudd Adé Laurent, nekk ki nga xam ne dafay yëngatu ci lu ñuy wax pornographie, dem aussi taxawaay bi nga xam ne jàpp nañ ne influence bu bon a bon la ci ndaw yi. Ba tax daal ñoom au moins seen réew yi ñu ngi légiférer ci lépp li nga xam ne gis nañ ne loraange la nar a jur ci seeni jeunesse. Mu wuteeg Afrique bi nga xam ne daanaka fii genre jungle la bi nga xam ne amul lenn li nga xam ne luy aar ndaw yi la wala luy aar jeunesse bi ci lu ñuy wax ay dérive, jëmale ko ci garab yi nga xam ne dañ koy jaay, jëmale ko ci xeetu produit yi nga xam ne bu nekk lañ ko ak ñu ko waxtee chirurgie esthétique ak lépp li nga xam ne daal ay loraange lay jur tey influenceur di ko amal, te amul kenn ki nga xam ne activités yi ngay amal mu nekk ay activités yi illicites yi nga xam ne amoo ci njàng, amoo ci xam-xam nga koy amal pignon sur rue, yor sa numéro téléphone, yor sa adresse, te dara inquiété wu la. Kon au moins bu ñuy wax ne réewu nasaraan yi amuñu valeur, amuñu moralité, ñoom au moins xam nañ lan mooy loraange ñu ci légiférer lu bëri. Te ñun suñu réew yi kenn du gis suñu gouvernement yi wala suñu état yi di légiférer ci lépp li nga xam ne loraange lay jural askan bi. Léegi nag xam ngeen réewum Iran moom mu ngi doon amal waxtaan ak réewum États-Unis bu Donald Trump bi nga xam ne mu ngi ko doon dankaafu jëm ci lépp li nga xam ne dafa jëm ci enrichissement uranium bi, mooy maanaam pour mu bañ a am bombe nucléaire. IAEA mooy agence bi nga xam ne moom mooy càmbar lépp lu jëm ci wàllum nucléaire, wax na ne Iran dafa jalgati lépp li nga xam ne da koo tënkoon ci accords yi, ba tax na sax moom romb na seuil d'enrichissement illicite yi, ba pare amal na yeneen site. Ci loolu nag la réewum Iran menacé lépp li nga xam ne base militaire américaine la mu nekk fi ñuy wax Proche-Orient wala Moyen-Orient. Xam ngeen ne Donald Trump amal na benn tournée bi nga xam ne yàggul dara.
Dem na Arabie Saoudite, dem Qatar, xaatim fay contrat yu amaam solo. Te réew yooyu noonu yëpp, réewum Amérique am na fay base. Même bu fekkee ne Iran perte na influence am ci Irak, perte influence am ci Syrie, perte influence am ci Liban, am na ay moyens yi nga xam ne mun na laal lépp li nga xam ne ay base américaine la ci gox yooyu noonu. Ndax nag moom dafay salfaañe relation bi nga xam ne jubbante na ko Arabie Saoudite, li ci kanam raw li gët. Mais lu wóor ba dees mooy Iran am na dese na ko benn kenn ki nga xam ne ci ay alliés la di Houthi yi, te ñoom gis nañ seen capacité bi nga xam ne de résilience bi nga xam ne am nañ ko ak seen force militaire bi nga xam ne ñu ngi koy wone ci mer Rouge, di ko won askanu Israël.